Yi salaamaaleykum gars yi. Mollah Morgun la xawma Mollah Borigo, waxu leen ko dëgg de, waxu leen ko dëgg. Booy wax ci Sonko, waxal ci Sonko ak Adji Sarr. Waaye ay Bougane Gueye Dany da koo tëddee, moo ko joxoon appartement, moo ko doon ñam, te Bougane am ay jabar, Bougane am ay jabar, ah, am ay doom. Te yow yoroo benn preuve ci li ngay wax, di duul di dem rek. Yoroo benn preuve buy wane ne Bougane Gueye Dany nga fekk kaw Adji Sarr muy def ak moom lu bon. Am na loo xamante ni kenn du ko def. Weeru koor la nu nekk, ngay wër di fen di duul rek. Bougane Gueye Dany responsable la. Man faruma fenn, du ma Sonko, du ma Macky Sall, sama yónnewul ci kenn. Mais am na yenn kaddu yi bala nga koo génne ci magum jëmm da nga koy xoolaat. Yaa ngi dégg? Ba pare yéen bu leen ñu fattak politique guddi, politique ngoon. Politiciens yi dañoo bëgg toujours ñuy nekk actualité, munta nekk actualité. Mooy jeunesse bi amuñu liggéey, ah, benn. Professeurs yi kenn fayu leen seen xaalis, ñaar. Ñetteel bi mooy enfant yaa ngi sonn, amuñu sax ban buñ toog pour jàng, ay xeer la ñuy obligé di ko teg. Situation Sénégal moo gën a métti, ngeen ni ñuy fattaki politique. Déjà yaa ngi ni duul nga, nee nga François Hélène mu sa gisanteeg Adji Sarr. Yaa ko wax, mi ngi nii, mi ngi nii, yaa ko wax. Ma ñëw, mi ngi nii.
Amul benn photo ak Adji Sarr. Yéen yow Sénégal, gars yi ni ñu bëggee siw. Françoise Hélène Gaye mën na gis Adji Sarr te du photo ak moom. Xam nga information yu ñu jotoon na jël ndek dara baaxu ci. Ay da ko jëloon yóbbu ko hôtel, am na ko ne da ko yóbboon hôtel, après mu gis ko jox ko chaîne yi man.
Déjà da ngay duul. Photo baa ngi nii, François Hélène mi ngi nii, François Hélène ak Adji Sarr. Mën naa la ci woon 10 yoo xam ne gisante nañ, 10 photo wala plus de 10 yoo xam ne ñoom ñaar gisante nañ. Mu laa ay duul day am harmonie. Man faruma fenn, du ma Sonko, du ma Macky Sall, sama yónnewul ci kenn. Mais li ngay wax dee ko xoolaat. Merci beaucoup.